Ñoo juum. Adji Sarr, ñoom 16 personnes yi ko ñam yëpp, 16 personnes yi ñam Adji Sarr yëpp, ñoom suñu bëggoon Adji Sarr ëmb, kenn kese la ñuy fixé. Maître El Hadji Diouf benn yoon la ñam Adji Sarr, bëggoon nekk deuxième fois, mais Adji Sarr moo bañ, ndax nee na Maître El Hadji Diouf bu ñëwee di wax da koy yuut, maanaam gémmiñ gi day génne ay tëf da koy yuut, ba pare biir bi dafa rëy, da koy sonal. Moo tax Maître El Hadji Diouf benn yoon la ñam Adji Sarr. Si la ngeen bu demee TFM, li mu wax, nee na Adji Sarr dafa tooy, ku wéet ak moom neexul bañ, wax na ko TFM. Farba Ngom benn yoon la ñam Adji Sarr moom tamit. Mamour Diallo ñam na Adji Sarr trois fois. Te ñi si bëri am nañu jabar, ñi am nañ ñetti jabar, ñi am nañ ñaari jabar, mais dañoo profité samedi ak dimanche ñu dem ñam Adji Sarr pour Adji Sarr ëmb, pour ñu mën taxal bu sell ki. Mais Yàlla moo bañ. Suñu bëggoon Adji Sarr ëmb, ñoom dañoo jël fixé kenn, moo xam ñu fixé Maître El Hadji Diouf chaque samedi mu dem laal, wala chaque dimanche mu dem laal, wala Farba Ngom. Mais 16 personnes, ku ñëw ñam dem roof rocci, ñam dem roof rocci, ñam dem roof rocci, awra yu bare yooyu yëpp. Kon bu doon loolu xaar tege tege yëpp ëmb. Adji Sarr bu indisposé sax, bu indisposé, dañ koy laaj ñaata jour nga am. 3 jours nga war a indisposé, wala 4 jours nga war a indisposé, wala 5 jours nga war a indisposé, pour ñoom ñu préparé wu pour bu setee rek ñu mën dem laal. Parce que ñoo xam ne jigéen bu indisposé bu setee ay 5 jours, 6 jours, foofu boo ko laalee jigéen mën na am chance mu ëmb. Moo tax ñu instant boobu Adji Sarr bu ñu leen def, Adji Sarr bu leen woowee téléphone ne bu ñu ñëwee pour laal Adji Sarr, Adji Sarr ne leen man damaa indisposé, ñoom dañuy wàññi jours yi. Bu Adji Sarr setee rek ñu daw dem di ko laal. Adji Sarr encaissé na 16 koy, 16 la encaissé, 16 ci 16 yëpp benn mënu ko ci ëmbal, 16 yëpp benn ëmbalu ko ci. Ñii dañ ko doon forcé pour mu ëmb, ñii dugal nañ ko faa xam te ni Yàlla bëggul, yeneen bi bëggul, pour am seen plaisir. Def nañ lu nekk rek pour Adji Sarr ëmb, mais Adji Sarr mënut ëmb. Ba sa journaliste bu bare wax boobu mu nekkoon TFM te ñu dàq ko léegi mu nekk si beneen chaîne bi, kooku moom ñam na Adji Sarr quatre fois, ndax moom dafa ñëw ni moom moo gën a nekk xaleel, su ko ñamee deret moo gën tàng dana biir. Moo tax jigéen dafa nekk si télé yi, rajo yi, du wax rek. Journaliste boobu nekk si télé boobu, TFM la nekkoon, mais dañ koo dàq. Def nañu ay pexe yu nekk pour Adji Sarr ëmb, Adji Sarr ni leen du ma ëmb, du ma mus a ëmb. Non, ñu dañoo comprendre sax. Jigéen soo bëggee mu ëmb, da ngay fixé kenn mu koy ñam, di ko ñam, di ko ñam. Mais ñëw fixé 16 personnes, ku dem sa morom ñëw, ñi ko ëmb, ñi laal Adji Sarr yëpp, 16 personnes ñi laal Adji Sarr yëpp, bu fekkoon ku ko laal ku ne génn jox ko benn 2 millions sax en moyenne, Adji Sarr bu génnee ci problème yi mu nekkee dana am mu dund.